Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Alhamdulillah, njëkk ñuy dikk ci xadis bi, ñu tontu laaj bi nga xam ne tàbbaloon nañ ko, muy islaam ñaata ponk la amee? Juróomi ponk la. Bi ci njëkk mooy shahadatu an laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, maam seede ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, moom mooy bi ci njëkk nga xam ne xol bee koy def. Ñaareel bi mooy iqaami salaat, maanaam taxawal julli juróom, di julli waxtu yi juróomi, mooy ñaareelu ponk bi. Ñetteel bi mooy ita i zakat, maanaam di joxe asaka ci ñi ko man. Ñeenteel bi mooy sawmu ramadan, woor weeru koor, ramadan bu jotee nga woor. Juróomeel bi mooy xajjul bayti man istataa ilayhi sabil, maanaam aj màkk ci ñi nga xam te ne mën nañ ko, waaye benn yoon mooy farata. Kon juróom yooyu la. Kon bu ko defee ñu dikk ci xadis bi nga xam ne dañ koy wax ci wolof ak français bi fii la tàmbale. Ku ñuy wax Anas Ibnu Malik, yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne ay caabi lañ yuy ubbi lu baax di tëj lu bon, waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne ay caabi lañ yuy ubbi lu bon di tëj lu baax. Daan ne Tuubaa ñel na képp koo xam ne Yàlla def na ngay caabi ji ubbi lu baax di tëj lu bon, waaye mbugal ñel na képp koo xam ne caabi nga juy ubbi lu bon di tëj lu baax. Loolu Ibnu Maaja moo ko indi ci sunanam yi mu ci tolloog limub 237. Kon ñu ñëw ci version française bi, door a dikk ci commentaire yi insha allahu taala. D'après Anas Ibn Malik, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: il y a certes des gens qui sont des clés pour le bien et qui ferment le mal, et des gens qui sont des clés pour le mal et qui ferment le bien. Ainsi, Touba pour celui à qui Allah a mis les clés du bien devant lui, et malheur à celui pour qui Allah a mis les clés du mal devant lui. Rapporté par Ibn Majah dans ses sunan numéro 237. Muy xadis bu am solo di wax ci doomu aadama yi ak seeni melokaan. Am na ci nit ñoo xam ne Yàlla da leen bindee ak mbaax, buñ jógee rek li ñuy jëf lépp lu baax la, lu baax la ñuy wax, moom la ñuy jëf, moom la ñuy yéene. Ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla def na leen ñu amee caabi yiw. Ku ñuy jëflanteel sax bu yàggee, même bu fekkoon na nga amoon melowu safaanu, li nga mujjee baax. Moo tax wolof di wax ne bu la baax tëwee àndal ak ñi baax. Kon ñooñ lu baax ak luy jëme ci yiw rek lañuy xëcc jëme nit ñi. Waaye mu ne am na ci nit ñoo xam ne nag foo leen fekk rek ci ay lañ jëm, luy indi mbugalum ëllëg, luy sonalaate, luy tax sa bàmmeel ñu xisaab la ci xisaab yu metti, dugal la ci mbir yoo xam te ne Yàlla gërëmu ko. Moo tax tam wolof day wax ne bu la bon tëwee del ànd ak ñi bon, bu boobaa léeg-léeg nga bon. Moo tax nit ki wartu mu ne war nay xool ñi muy àndal, ndax loolu lu ama am solo la ci doomu aadama. Sëñ Tuubaa day wax ne al mar'u ala diini xalilihi, nit ki diine ji muy amee mooy diine xaritam yi rek. Ba ay xaritam doonee ñu am pastéef, ñu nangoo jaamu Yàlla, ñu gëm Yàlla te ragal ko, mooy ànd ak ñoom noonu rek lay mujjee mel. Da ko misaal sax ci dàll ne dàll ak moroom ma daane ko ñoo yem, ndax li tax ñu mën a ànd mooy dañoo peeroo. Loolu itam mooy li valable ci doomu aadama yi. Xeeti nit ñi fii nag kenn ku ne yaay xool, boo xëyee nga def nga maanaam nga xisaab sa bopp, xool yow ban xeetu nit nga, ndax nit nga koo xam te ni ci lu baax ngay dox, maanaam sa lépp lu baax la. Bu Fekkee nekkoo ci, nga góorgóorlu jéem cee nekk, ndax foofu la yiw ne, foofu la Yonent bi wax ne ñooñu Yàlla def na leen Tuuba, mooy texe. Dinañ ñëw ci baat Tuuba. Ñi nga xam ne nag ab safaan la ñuy def, waxtu buñ xëyee sax, buñ fekkoon lu baax sax nañ xefe ba dugal ci dara mu kii, buñ fekkoon ñëpp nekk ci lu baax nañ xefee ñoom ba yàq maanaam jotaay ba wala yu demee noonu, wala def ci mbir yoo xam te ni normal. Baatub Tuuba boo demee ci Alquran, suratu Raxdi, di tolloog 13 ci saar yi, maanaam boo tàmbalee Fatiha, Baqara, Ali Imran di wàcc, moo ci tolloog 13 ci saar yi. Laaya 29, maanaam 29e verset, suñu borom ma fay wax ne alladina amanu wa amilu solihaati Tuuba lahum wa xusnu ma'aabi. Ñi nga xam ne dañoo gëm tey jëf-jëf ju baax ju yiw, ñooñu Tuuba ñel na leen ak dellu gën a rafet ci seen borom. Loolu mbir la moo xam ne day soññewaat rek ci di jëf lu baax ak lu sell, ndax ñooñ ñooy hérité Tuuba, maanaam ñooñ ñooy ñi yelloo jëmmi Tuuba. Tuuba nag lan la moom? Xadis yu bari rot na ci wane ne garab la ci biir aljana. Waaye Sëñ Tuuba indi na ci wax yu leer nañ ci téere bi mu tuddee Silkul Jawaahir. Dafa wax ne ci bunt bi mu tuddee faslun fi sajaratil jannati, maanaam bunt yu jëm ci garab bi aljana, daa njëkk wax wute gi am ci garab yi ne ci àdduna ak yene fële, ne garab yi ci àdduna seeni reen ci suuf lay ne, ñele seeni reen ci jaww ji lay ne. Tekki ne fii seeni xob day jékki-jékki ba ci yàgg mu màgget, wow, ruus di wadd. Fële nag loolu amu fa, maanaam amul xob yi màgget, xob yi du wow waxtu wane rek day meññet itam du nëb comme ni amee fii, loolu amul foofu. Benn meññet du ci nëb, yëpp dañuy sax, maanaam mel na gën a neex. Ci la waxee ne garab ak Tuuba nag mooy garab gi ci gën a rëy, te amul genn kër goo xam ne yaa ngi ci biir aljana lu dul ne am na ab car wala ay xob ci garabu Tuuba gi gu lay keral. Mu doon lu naqari dégg nag ci nituk àdduna koo xam te ne xelam lay jëfandikoo. Mu daane nag loolu misaalam ci àdduna, mu la ko doon misaal ci àdduna, day mel ni jant bi. Jant bi fi mu ne li muy sori sori, waxtu bu génnee rek mboolem kër yëpp leeram gi dina ca fa yegg, maanaam ceeñeer yi muy sànni muy rayon solaire yi dana yegg ci kër gu ne ba kër yëpp leer. Nee na noonu mu demee ci àdduna moom jant bi, garabu Tuuba itam noonu la demee ci aljana ci kër ya fa ne. Kon muy lu am solo. Li ñuy gën a waxaat rek mooy kenn ku ne gën a góorgóorlu ci lu baax te moytu ab safaan, ndax lu baax am na fu muy jëme, waaye lu bon itam am na fu muy jëme. Te fii jaar waay rek la, fële bis yi dafa yàgg lool sax. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis yi, boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.